Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Mbokki Sénégal, mbokki biir réew mi ak bitim réew, xéewal a ngi nii gu feeñ ci biir dëkk bu sell bii di Touba. Waaye fépp fu ngeen mën a nekk ci àdduna wërngal këpp, ngeen mën cee jariñu. Yéen ñi nga xam ne yéen a doon am ay jafe-jafe seen biir néegu sëy, muy ñàkk kàttan wala lépp lu ci aju, garab gi indi la ci ay saafara. Ñu ko xam dëgg nag ñoo ko tuddee abadan, ndax garab la goo xam ne nii ndoxum kese lay doon, ñu jàng ay baat ëf ko ci, nga jëfandikoo ko, tàqalikoo ak jafe-jafe ñàkkum kàttan ba abadan. Ba tax na.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen baalu àq tey baalu àq ñépp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëmaat ci réew mi rek, fi mu toll ci situation bi mu toll. Xam naa ku ciy wax sax te dëgëroo lool, ñaare boo xalaatee ba jël mel ni mbir bëgg cee wax, sarangooñ yi daf lay wër ci côté bu nekk, day toq ci suuf ba nga yëg ne lii di toq, nga xam ne lii toq muy rangooñ yi danga koo mënta téye, waaye kon nga téye ko. Ndax yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, bi nga xamee ne Seydina Amsa faatu na, ñu koy jooy ba àgg ci di yuuxu, yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen jooy nag, nu mu tuddati, yuuxu moom lu nit di defal boppam la, lu nit di kereel boppam la, waaye rangoñ yuy génn moom, rangoñ kenn moomu ko, buy génn doo ko yëg, waaye yuuxu nag moom loo boole ci mbir mi la. Waaye fi mu toll kuy génn ay rangoñ sax doo ko xam, ndax rangoñ fa mu nekk su génnee rek am na ci lu mu génnee, te ñi ngi ko gënoon a yaakaar ne ñoo gën a dëgër, tey ñoom la seeni rangoñ di toq. Lu ko waral mooy réew mi fi mu tëdd. Réew mun dem ba élection yi des ay minutes yu ndaw wala ay waxtu yu ndaw, ñu jóg jóg rek ne ko fomm nan ko, te ki koy fomm kat mooy njiitu réew mi, moo xamante ni bokkut ci élection, moom bokkut ci élection yi. Te xamkat yépp leen ko wax ak borom xalaat yu xóot yi nga xam ne duñ ko nax, dañ ko wax ne ko élection yi bu jàllee Diomaye Faye dina gañe, te loolu lu méttee métti ci yow la. Beneen bi ci desaat mooy fomm ay élection koy jàpp naa ne mi ngi mel ni fomm ak céet, céet goo xamante ni baay bi maye doomam nee na mën na doomam dem tey rafet na, kii séentu séet bi na tey jii rafet na, yow mi nga xam ne ab topp nga rek nga ne man dama koy fomm ndax man damaa jëkkagul. Ab topp koo xam da ngay topp séet bi rek, borom kër gi jekk na, soxna si jekk na, bàyyi soxna si jekk, ñiy jël séet bi jekk, nga ne yow damay fomm séet bi ndax lan? Ndax man mi koy topp, yow doo président, doo dara, bu nguur gi neexee kun gañee kun gañewut kii la. Mais li nga xam ne président Macky Sall moom la def ci réew mi, moom la bëgg, mooy dama fiy jóge waaye diw sàngam moo ma fiy wuutu. Loolu nag wax dëgg Yàlla, Ablaye Wade bëggoon na ko, mënu koo am, te ña ko bañaloon yow ca nga bokk, ña bañoon loola ngir mu am yow lan bëggoon nga toog ñu teg la fa. Kon loolu jàpp naa ne jërul woon sax di bëgg. Te fii réew mi toll, li ma wóor ci wóor Yàlla ne mooy président Macky Sall demoon troisième mandat moo gënoon a ne sedd, moo gënoon a dalal réew mi. Fomm ay élection, ñaata nit faatu ci? Ñeenti nit ci fomm ay élection. Kenn nit rek bant wokk ko ci, jëru ko woon, jëru ko woon ci àdduna, jëru ko woon ci àllaaxira. Rawatina ñi fi faatu lu toll ci 80 personnes. Ñu xëy xëy président Macky Sall woote dialogue, wax ne ku ñëwul day defe ne man la ko def, waaye defuma ko, boppam la ko def. Yow mi woote kay, ku ñëwul yoonam nekkatu ci sa diggante yaa ak moom. Yow kay li nga am sañ-sañ, sa droit fi mu yem mooy woote. Ki ñëwul sañ-sañam bàyyee ko ko, waaye ki ñëwul Nga ne ko lu tax ñëwut, bu ñëwut defuma ko, boppam la ko def. Yow koy sa sañ-sañ fi mu tàmbalee ak sa daraja fi mu tàmbalee mooy woote, waaye nan ma wuy si loolu moom du sa daraja. De Yàlla du daraja ki woote. Daraja ki woote daal mi ngi tàmbalee ci wool ma diw sàngam ne ñëw, wala woo naa leen ngeen ñëw. Bu nu ñëwee baax na, bu nu ñëwut. Xam nga li gënoon a galandir, ñi nga woo ñëwunu, jëruñu woon tudd foofa sax di wax ne defunu ma ko, defunu ma. Yow woote rek mooy sa dara. Beneen bi ci des, ñu ne dañuy jikki-jikki rek néew yi faatu, ñu maasale seeni bàmmeel fa bàyyi leen. Ndax ami nips bi nga xam ne xawma am nips la xawma bi président Macky Sall yu woote wala bëggal ko boppam. Borom xelkat yépp ak xamkat yépp nee na bëggalu ko woon boppam, bëggalu ko ñii, waaye ñi ngi ko bëggal mooy waa këram gii la bëgg ñu aar leen. Moom koy na ko tàmbalee woon, mën na ko tàmbalee ci 2023 bi rek, bañ a jàll ci 2021 ba. Loo tax mu tàmbalee fi histoire fi nu songe Ousmane Sonko ba fii ba ci far bi wala la ko jiitu. Mu wax, mënoon naa wax kay ne mois de juin bii gis nañ ne réew mi ni mu yëngoo woon, yëngu na yëngu bu metti, nan tàmbalee foofu. Waaye tàmbalee foofu. Lii tey Ablaye Wade mënoon na koo def, bu ko defoon Karim Wade ne bi mu demee bay jeexal mu ne day def amnistie boobu. Bu ko defoon Karim Wade mi kenn du ko topp, kon kër du ko topp. Bu fekkee ku toog boo demee te lii li muy indi mooy ëllëg ku faatoo ci manifestation ñu ne ñàkk nga sa bakkan. Bu ñu demee ba toog ba problème bi ëpp doole wala mu kii ñu li nu moor ëpp ñu ne la nangam. Tey xoolal bu fekkee ne man nan waxoon naa ko, dinaa ko waxaat, ministre intérieur Antoine Diome mu jóge fii dem seeti koo xam danoo toj bitigam yàqal ko, mu dem seeti ko di ko mastawu, nangami nit faatu, gisuñu fenn fu mu jële tànkam dem ci kenn. Loolu xanaa kon lu ko gën a garaaw, lu ko gën a garaaw. Te président Macky Sall billaahi balaa xam sénégalais yi fi ñu tolloon ci moom ak bëgg nañ ko wala bëgguñu ko, mooy mu dem ba nekkatut président. Bu boobaa bu observé nit ñi ci lay xam nit ñi bëggoon nañ ko wala bëgguñu. Foofu ci la nit ñi dëgg dëgg di feeñal seen original ci moom. Bu ñu demee ba ñim doon jariñ mënatu leen a jariñ, ñim doon lor mënatu leen a lor, maanaam mooy mënatu leen a tëj, mënatu leen tijj, mën a xam nga fii mu tijji nii nit ñi kenn waxu ko tijjil nit ñi, moo toog rek jékki-jékki xam ne dafa war a tijji nit, te fekk ne ay junniy junniy nit wallaahi wax nañ ko ne ko lii jaru ko. Ousmane Sonko sax àgg na ci ne ko lii jaru ko, politique jaru ko, ñii ñuy tëj jaru ko, tëj bi ñu taxaw fii ministère yépp taxaw ñi waroon a nga xam ne ñoom. Te président Macky Sall billaahi ñi gënoon a doon ay conseillers am mooy waa Pastef, ñoom ñi ko doon wax ne ko lii dina xew, lii nangam nangam, mais ñee mësuñu koo wax lu koy jariñ loo xamante ni dana ko may ndam. Maanaam yenn saay sa noon mooy sa conseil, lim lay wax sa soppe da la ko mënta wax, moom mu la koy wax. Loola nag loola nga war a jël nag. Waaye tey lii nu ko doon wax, dóoral, gëmmal dóor, sëggal dóor, tey mi ngi nii. Tey lii mu fomm élection yi mu woote ne daa woote rek ngir ñu jàpp dat. Bi muy fomm élection yi wootewul kenn pour ñu jàpp dat, moo jëkk-jëkk rek jàppal boppam dat. Fomm émission, fomm kan élection yi ni mu ko fommee sax moo triste, fomm bu triste triste la ko fomm. Nit ñi dem ba arrêté seeni première kii candidat yi tàmbali, mu xi taxaw def déclaration. Réew mi fi mu agsi dëgg-dëgg kenn du laaj kan moo ko fi indi. Loolu lu ñëpp xamandoo la, lu ñëpp xamandoo la, lu ñëpp xamandoo la. Te président Macky Sall, xale yi ñu doon jàpp, liñ leen jàpp ñu ci bari dañu wax ne offense président la wala offense nangam wala wax kàddu yoo xamante ni ñi bind ci seen kii ak nangam ñu jàpp leen. Pourtant kilifa diine yi liñ leen di wax te pourtant protégé wu leen. Ko kilifa diine yii nit ñi di wax ni benn loi bu leen protégé wala président Macky Sall protégé leen wala sécurité leen amul. Bis bu nekk ñu leen di saaga, di leen wax lu nekk, te moom loi yi da ko wër guddi ak bëccëg. Boo sëqatee sax ñu ne lu tax nga sëqat sëqat bu xóor. Waaw, boo xoolee ñu ne la xool bi ni nga ko xoolee dangaa lamsal moo tax daal lay jàpp. Waaw, dangaa lamsal. Te nit ñi dàmboñ mi xoolal liñ ko fi def, dem defi émission, ñu dikk ci otoom dóor bal ci weer bi, dóoraat bal ci pono bi. Loolu kenn topp ko ba jot ni tey kenn néewut dàmbooj kee ko bëggoon a def lii wala kii wala nangam, amut fenn fu mu kiyee. Tey daam Yàllaa ko bëgg rek, Yàlla mi mën a aar te mën a sàmm moo ko sàmm rek. Li nga xam ne ñoom Mimi Touré wax na ko rek mooy dëgg.
Lu loxo def, loxo mën na ko dindi. Buñ fi fexee ba def fi li nga xam ne mooy nii la lii néew yi faatu ñu maasale seeni bàmmeel, fàtte leen, ñi seen alal yàqu ñu fàtte leen, ñi yor ay laago ñu fàtte leen, ñu kii. Billaahi wallahi, Yàlla dina àtte, Yàlla mii àtte dina àttewaat. Loolu moom bu dul woon mbir mi sax, nit ku nekk da ko war a bàyyi sa xel. Cey Seydina Abubakar, allahu akbar, ban ko falee de jaayanteeg moom, dafa wax ne yéen de da ngeen fexe ne da ngeen maa jiital waaye gënuma leen. Feek maa ngi jubal na ngeen topp. Na ngeen xam ne bis ni ki tey nag képp ku am doole dinañ la jox sa doole ji, waaye képp ku néew doole te am dëgg, lu sa doole loo néew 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 doole dinañ jël dëgg gi ci ki am doole jox la ko. Ngeen xam ne ñépp ñooy yem fii. Seydina Omar bi ñu ko falee dafa wax ne gënuma leen, su ma jubalee ngeen topp ma, su ma dëngalee na ngeen ma bàyyi, bu leen ma topp, jubal leen yéen. Am kenn ku ne bëreet ne ko boo jubalee ñu topp la, boo dëngalee ñu jubbanti la suñu jaas yi. Seydina Omar ne ko alhamdulillah, ginnaaw bu ma dëngalee dana am ñu ma jubbanti. Loolu chef d'état bu nekk ak ku jiite ku nekk danga war a am koo xamante ni boo dëngalee ñu jubbanti la. Fii suñ kilifa diine yi rek am na ci kilifa diine koo xamante ni ba mu toogee mbokkam da ko indil ñaari nit, ne ko ñaar ñii li tax ma indil la ko ñu nekk ci sa wet mooy ñoom ñaar li fi seen liggéey mooy du fi amee ak mënu fee ñàkk. Maanaam mooy du fi amee ak mënu fee ñàkk mooy nga bëgg a def dara ñu ne loolu du fi amee, ñoom ñii ñu xool ne lii jaaduwul ñu ne la du fi amee, nga bañ a def dara ñu ne la loolu mënta ñàkk, faaw nga def ko, faaw nga def ko. Te ñun bu njëkk leen xamoon fii danoo waxoon ne buur amul mbokk. Li taxoon buur amul mbokk mooy buur loo boo tooñee loo ko jege-jege dalay teg ci yoon, mais boo tooñee boo ko jegee lu la neex waxal. Suzanne Camara lan la wax fii? Nan dem ñu génne Ousmane Sonko ñu rey ko. Te pourtant bis boobu bis bu nekk dañ koy baamte ne Ousmane Sonko wax na ko njiitu réew. Ñaata yoon lañ ko wax? Moustapha Diakhaté mi ñaata yoon la wax xeet yu xaw mel noonu? Ñaata nit a wax Ousmane Sonko? Xoolal ministre senes bu ndaw bi nee na Ousmane Sonko bu la wooyte wuyu dina indi 200 nit wala 300 nit jël si la sa biir kër. Ay xale yu ndaw lay jël si en tant que ab ministre di ko wax. Bu Yàlla nattoowut woon Sénégal lii ñoo xam ne dëgg-dëgg kii nu te lii dëgg-dëgg. Barki dem président Macky Sall di wax wax joo xamante ni ñëpp dañoo sëngem di jooy. Man doyal naa ci réew mi fi ñu toll élection sax bëgguma ko cee fekke. Allahu akbar, koo xam nan laa fal jox la lu nekk ci réew mi, teraanga yu gën a yaatu ci réew mi yu àdduna jox nañu la ko ba teg la président, nga ne damaa yàkkamti, damaa bëgg a dem. Te barki démb bi mu wax dane man duma dem, fii laay toog defal fi pour wàllu social. Lii nag kon day wane rek président Macky Sall ne yàkkamti na maa dem. Fan la jëm? Fan la jëm? Allahu akbar, li ko réew mi defal ci teraanga rek nga mën a xëy won ko woon ginnaaw, yàkkamtee dem won ko ginnaaw. Ah, ñun de réew mi lu mu mën a mel rek Yàlla na nu fi Yàlla desal. Réew mi ñun yàkkamti wunoo génn de, yàkkamti waatu ni tamit fal président, waaye yàkkamti na nu réew mi nekkaat ca norme yam nekkoon wala yu ko gën. Ñu ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne ak sunu baaxu mag ñu baax ñi tabaxoon réew mi moom agsi bi, Yàlla na Yàlla delloosiwaat réew mi ba réew mi nekk ci réew yi gën a doon modèle ci jàmm, yi gën a doon modèle ci am koom, yi gën a doon modèle ci sécurité, yi gën a doon modèle ci ay nit ak am njàng ak am faju ak sécurité. Ñu ngi ñaanal maître Ngagne Demba, Yàlla na ko Yàlla taxawul boppam, sama xarit boobu, Yàlla na ko Yàlla taxawul te aar ko. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Salaamu aleykum wa rahmatullah.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.